Yàggal ko fi lool, mu yàgg fi lool te wér, ba mbooleem yéene yi mu am ngir liggéeyal ko Cheikh Mamadou Fadal mu yeggale ko ci sagoom te ñu ànd ko moom. Waaye di nuyu it mbooleem njabootu Cheikh Mamadou Fadal gi mu àndal yëpp ñu toog jataay bi. Mu mel ne am na ay kaddu yu baree bari yu ma jëwriñu daara ji joxoon ne naa ko jàllale, waaye xëy na comme temps bi gudd na lool, gàtt na lool, xëy na du fi xaj ndax toogaay bi xëy na dana xaw a metti. Waaye ci ni ñu njëkkee rek mooy lim délégation yi nga xam si ni teew nañ ci ziar bi, ndax bi ziar bi jub si dañ ñoo yónni woon ci kër Cheikh Mamadou Fadal gépp ñu wër ko ngir yëgal leen liggéey bi fi mun toll. Bañ yaakaar naa dem nañ fi ëpp, du ma ne dem nañ fi ëpp, waaye dem nañ fi ëpp. Waaye nag Yàlla dogal ñoom ñëpp ku ci teewul di jabal nag njabootam. Waaye di dalal ñoo xam si nii xëy na mënumaa ñàkk a tudd seen tur ndax taxawaay bi ñu amee ci liggéey bi. Commencé ko ci Serigne Modou Xabban moom Cheikh Mamadou Fadal, nga xam si ni ñun mooy suñu bunt ci kër Sëñ Abo. Daa nekk lépp lu ñuy def kër Sëñ Fallu rek te duñ njëkk di Sëñ Abo rek, ci moom la ñuy ñëw mu taxawuñu ca taxinu wa gën a rafet, te saa yuñ soxlaa mu jóg ànd ak ñun. Ñu ngi koy ziar bu baax Mbàkke Ball. Waaye it di nuyu Sëñ Abibu moom Cheikh Mamadou Fadal, moom it keroog bi Yàlla dogalee sëñ bi joxuñu liggéey bi moom la fi yawaloon mu ñëw teg xeer wi. Waaye it ñi nga xam si teew nañ fi, soxna Maam Boussa moom Cheikh Mamadou Fadal dëkk fecc daal man naan moom it teew na ci jataay bi, ñu ngi koy dalal baax Mbàkke Ball. Waaye sëriñ Abdoulahad Mbàkke moom sëñ Jiili moom sëñ Fallu moom it teew na fi, ak sëriñ Cheikh Oumy Mbàkke moom Cheikh Mahamadou Bachir moom sëñ Fallu. Waaye sëriñ Modou Mbàkke moom sëriñ Aliou moom it teew na ci jataay bi. Waaye sëriñ Modou moom sëñ Samat moom Cheikh Mamadou Fadal moom it teew na fi. Waa kër sëñ Abo it ñoom ñëpp teew nañ, commencé ko ci njiital ci ki sëñ Galas mi nga xam si mooy jëruñu dëkk bi, muy sëñ Galas Mbàkke Madina moom Cheikh Aboul Baraka moom Cheikh Mamadou Fadal, nga xam si lépp lu fondation bi def ci Madina rek ci moom la ñuy jaar, ci moom la ñuy taxaw waxtaan ak moom, moom it mu ak yu ñuy comme ni ko sëriñ bi bëggee. Moom it ñi ngi jël nuyoo ko sëñ Abo yëpp di ko teg ci loxoom. Waaye it sëriñ Abdou Fatah moom sëñ Xabaan moom it teew na fi. Sous-préfet wala préfet bu Colobane Saloum ñu koy wax sëñ Ibrahima Ndoye ak adjoint ak njabootam ñoom it teew nañ fi. Gouverneur bu Colobane Saloum it ñoom it yabal nañ fi seenu njaboot. Mu mel ne it jëwriñ yi wax nañ ma ne man naa xaw a leeral tuuti rek lu jëm ci bâtiment bi sëñ bi, ndax Yàlla dogal na bi ñu koy commencé ñun ñëpp ñu àndoon ko doon ci waxtaan. Liggéey boobu nag liñ bëgg a wax rek mu tënku mooy Mbakke bi nga xam si Cheikh sëñ Abibu moom Cheikh Mamadou Fadal teg na xeer wi boobu ba tey jii ñuy wax yow, bâtiment bi lépp lu ñu fi liggéey waa fondation bi ñoo ko def ci seen ñett dërëm ak seen juróom. Waaye lépp lu ñu fi liggéey ci wàllu moo xam muy maçonnerie wala muy wàllu carrelage, lépp lu mën a doon ci wàllu ouvrier, waa fondation bi ñoo ko liggéey. Mbàkke nag loolu bëgg nañu nga ñaanal ñu ci ñu créer ay emploi yu yaatoo yaatu yaatu, mu nekk ay emploi yoo xam dañuy liggéey di am addiya di ko indiwaat ci kër Cheikh Mamadou Fadal, ndax yéene jooju lañ am te bëgg-bëgg boobu lañ am. Xam naa li des Serigne Fallou Jamil dana ko yeggale, waaye jëwriñ ñi ñoo ma yónni woon kàddu googu te yaatu na sax, waaye nag comme temps bi ñi ngi may soññi du ma mën a guddal, waaye daal ñi ngi sant bu baax a baax Mbàkke, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen nuyu ci nuyoo bu sell, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mamadou Mountakha, di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi lool. Naka noonee tamit di nuyu bu baax suñu sang bu sell bu tedd bii muy Serigne Abal Baraka, di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi lool. Naka noonee di ko ñaanal mboolem rakkam yu baax yi nga xam ne ñoom la bokkal jotaay bi, buñ ci tuddee Serigne Modou Xaban moom Cheikh Modou Fadal, teg ci Serigne Abibou Mbacké, dina yóbbaale ñëpp. Naka noonee tamit ñu ngi nuyu mbooleem ñi ci diwaan bi yëpp dañ fekk ci leen, di nuyu ak jiital ci nuyoo bi chef de village bi Serigne Fallou Galas Ndiaye, di ko nuyu bu baax, di ko ziar, di nuyu mbooleem ñi ci diwaan bi yëpp, muy ndongo yi, muy taalibe yi, muy góor, muy jigéen, muy mag ak ndaw. Naka noonee tamit noonee la ñuy nuyoo sunu waajur wu jigéen wi muy soxna Mame Bousso moom Cheikh Mamadou Fadal. Ci suba ba tey mi ngi fi toog ànd ak ñun jotaay bi, di koy nuyu bu baax, di ko ziar. Waaye mënuñoo wax di nuyoo ba daaneel tamit te nuyuñu sunu waajur wu sell bi fi nekk muy soxna Ndey Jóob Mi nga xam ni depuis ba ñu dooree liggéeyu bâtiment bi ba tey mi ngi ko ànd ak ñun. Depuis bañ fi nekkee tamit di liggéey ànd ak ouvrier yi, jàmmatuñu xiif, jàmmatuñu mar, lépp lu war ci suñu diggante ak moom mi ngi ci, mi ngi koy ànd ak ñun bu baax a baax. Kon Mbàkke, ñu ngi la koy seedeel bu baax, di la seedeel ci turu mbooloo mi. Mbooloo mi sant nañ ko, gërëm nañ ko, ndax fu nekk la nit ñi daan bàyyeekoo ci région yi daan ñëw, waaye bu ñëwee dinañu fat, dinañu teeru, dinañu tatagal, tumuranke wuñ ci benn yoon. Ñu ngi la koy seedeel bu baax, Mbàkke. Waaye naka noonu tamit waa dëkk bi it yaatal ñu lool. Diir bi ñu fi nekk yaatal nañu, ñu ngi doon taxaw, muy mbooleem ndongo yi fi nekk ak mbooleem taalibe yi. Naka noonu tamit noonu la ñu nuyoo tamit ñi nga xam ni say doomi bopp lañ ak say doomi mbokk, ñoo ngi leen di nuyu bu baax. Waaye sa taalibe yi nga xam ni ñoo ngi lay gunge ci liggéey bi nga xam ne moom ngay liggéey Cheikh Mamadou Fadal, muy sa jëwriñ yi nekk sa wet, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax, tey rafetlu seen taxawaay ci ñun ak njàppandal bi ñuy jàppandal ci biir liggéey bi. Naka noonee tamit di nuyu mboolem fondation Cheikh Mamadou Fadal bi yëpp, muy suñu 24 sections yëpp, ñu nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew. Mboolem jëwriñ yëpp ñu ngi leen di nuyu, mboolem jëwriñ section yëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar. Bu ñu ci tuddee Sëriñ Fallou Lo, dinañu yóbbaaleel mboolem jëwriñ section yëpp, ñu ngi ko ci jiital. Kon nag kàddu yi dañ koy tënk rek ci gàttal, ndax buñ nangoo, buñ mënee jël, naree jël ñëpp di leen lim wala di leen tudd du fi xaj. Waaye mën nañoo wax ni Mbàkke 3 fan a ngi nii ñu nekk ci biir dëkk bi ngir bëgg a wane sunu pastéef ak sunu pas-pas ak sunu cofeel gi nga xam ne am nañ ko ci yow. Ñu lay seedeel ni ay taalibe lañ yu dogu, yu jaayanteeg sa jëmu ji. Ñu lay seedeel ni liggéey bii nga xam ne moom ngay liggéey Cheikh Mamadou Fadal, fas yéene nañ la see gunge. Ñu ngi lay seedeel ni jiital nañ la, teg la suñ kanam, fas yéene doon say jaam, doon say dongo, di la tarbiyawu, di woy say ndigal te di la déglu. Fas yéene nañoo jaayante sunu dund comme nañ ko jaayante woon ci jaayante gu njëkk ga. Noonu lañ koy yeesalaat ci kanamu njaboot gii ak kanamu taalibe yi ak kanamu waa dëkk bi yépp. Ñu lay wax ni nag bâtiment bi, bi ndigal li ñëwee mu tombeek le 29 octobre, muy bisub social boo xam ne dañu ko doon amal fii ci dëkk bi. Ndigal li bi mu ñëwee jaar sax njabootuk bopp ba agsi ci ñun, mu jaar ci Serigne Cheikh Oumy, noo ngi koy nuyu bu baax di ko jaar, waaye di nuyu tamit Serigne Cheikhouna mi nga xam ni tamit sa njabootuk bopp gi la bokk, waaye rawatina Cheikh Mamadou Fadal muy Serigne Galas mi nga xam ne mi ngi ci dëkk bi, noo ngi koy nuyu bu baax di ko ziar ak di ko jaajëfal bu baax a baax ci taxaw bi nga xam ne mi ngi ñu koy taxaw. Diiru li ñu nekk ci bâtiment bi nag, liggéey nañ bâtiment bi 2 at. 2 at lañ ko liggéey. 2 at yépp nag ñu ngi ciy def lu tolloog 35 millions, muy 35 millions moom lañ def ci biir bâtiment boobu. Ñu bëgg laa seedeel nag ni la duñ bëgguñoo yem ci loolu, ci liñ la nar a liggéeyal. Fas yéene nañoo jaayante yow ci mbooleem liggéey yoo xam ne nar nga ko te sumb nga ko, fas yéene nañ koo jaayante ak yow. Moo tax caabi jaa ngi ni, ñu bëggoon koo jox Sëriñ Abibu mu teg ko sa loxo, ubbil la caabi ji nga jébbalal ñu ko sëriñ bi, muy caabi bâtiment bi. Caabi jaa ngi noonu, dañ cee def nataalub Cheikh Mamadou Fadal ak sam nataal Mbàkke. Bëgg mu taaru lool, yaa ñu lool. Waaw, bëgg nga bëgg rek, ñu nit lu seral sa xol rek lañ bëgg. Waaw, lu seral sa xol rek lañ bëgg. Beneen bis des mooy tamit mu am ay nataal, ay photo yoo xam ne dañ ko baaxoo woon ak yow saa bu ñu jàkkaarloo ak yow. Nataal yi nag bari na lool, waaye dañuy jël nataalu jëwriñ yi rek, ndax am na ci ñaari soxna yoo xam ne kenn ki mi ngi ci commission hygiène, jaayante na benn nataal, kenn ki mi ngi ba Canada, jaayante na benn nataal. Waaye jëwriñ yi tamit dañoo jaayante ay nataal. Moo tax ñu fas yéene, comme ñoom ñooy jëwriñ yi, ñu fas yéene génne seeni nataal rek wan la ko Mbàkke. Ak waa social jaayante nañu nataal. Nataal yi nag bëgg rek comme Mbàkke nga xool ko sa xol di fi wax. Mën nañoo dindi nataal yi, sëriñ bi gis ko. Mën nañoo dindi nataal yëpp, sëriñ bi gis ko, gisandoo ko benn. Muy nataal yi nga xam ni waa daara ji ñoom ñoo ko jaayante Muy jëwriñu liggéey ngir bëgg koo terale la ko, boole ko ci teraanga yi.
Macha Allah, Sëriñ Fallilu.
Lii lépp nag Mbàkke, boo gisee bëgg dab sa bànneex rek ak bëgg am yëg-yëg ci sunu pas-pas, sunu diggante ak yow.
Na taxaw, na taxaw, na taxaw, may ko mu taxaw.
Muy ñaari nataalu Cheikh Mamadou Fadal ak nataalu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Am na nataalu soxna
Baax na, baax na, baax na, baax na.
Moytul écran.
Gis na ko, gis na ko.
Am na yeneen nataal yu fi nekk, waaye waxtu wi moo ñu ko dul may ñuy dindi nataal yëpp, te toogaay bi lañuy bañ sëñ bi. Waaw.
Est-ce que mën ngaa continuer? Sa nataal yi rafet na, Maam Cheikh Fall
Nataal nag sa waajuru sell yi muy soxna Maam Seynabou Fall, moom sëñ Modou Moustapha Fall, moom Maam Cheikh Ibrahima Fall, ci nataal yi la bokk. Waaye bëggoon nañ Mbàkke te jëmm ji gis nataal yooyu, ndax lépp rek dafa bokk ci teraanga yi. Bu loolu yii day jàll, yii jàllale yii.
Ñi xas taxaw ba noppi manees na ko ma kii te indi yee taxaw.
Bàyyi ji li génne leen yooyu. Waaw, nataal bi nii benn soxna bu ñuy wax soxna Kia moom moo ko jaayante, bokk ci commission service, moom moo ko jaayante sëñ bi. Beneen nataal bi ku ñuy wax soxna Alima nekk ba Canada, moom moo ko jaayante sëriñ bi, def ko àddiyee. Nataal bi nag laa lay wax Mbàkke, muy sa waajuru sell wi soxna Maam Seynabou Fall. Nataal baa ngi nii, moom la soxna Kia moom la la jaayanteel. Bu loolu lépp nag jàllee Mbàkke, bu loolu lépp jàllee nag, kaamilu alxuraan bi waa commission culturelle ñoom ñoo la ko jagleel, comme nan la ko jaglelee rek Mbàkke, muy kaamil bu mucc ayib boo xam ne ñoom ñoo ko jël def ko àddiyee Cheikh Mouhamadou Fadal. Kaamil baa ngi noonu nag, comme nañ la ko daan jagleele rek saa bu nu jàkkaarloo ak yow. Baax na, baax. Bu ko defee Mbàkke, ginnaaw ba ñu la jébbalee bâtiment 35 millions yooyu te xeeb ko lool, muy 35 millions, ñuy jëlaat àddiye ji nga xam ne ay millions yu takku la, ñu jëlaat ko joxaat ko Sëriñ Abibu Mbàkke mi mu teg ko sa loxo, muy ay millions yu takku yoo xam ne dañ koo jël jox la ko ngir nga xool lu la sopp te loo xam ni neex na la nga sopp ko ci biir bâtiment bi rek nga def ko ci. Yemunu si bëgg nañu fasowaat jaayantewaat muy meuble wala lu mënti doon, ñu jaayantewaat ko def ko suñu biir ngir jaayanteel la ko ci biir liggéey bi. Ñun daal sa bànneex rek la ñuy wër, di la dénkaan mbooloo mi nag, di la fàttale ni
Nee na am ngeen ko bu yàgg.
Di la fàttaliwaat rek wax jama baax nga gën ñoo ñaanal bu baax Mbàkke ba yan bi gën a woyof ci ñun. Di la wax ni nag suñu toogaay bi sa jëmm ji képp lañ ci xool. Buñ demee ba namatuñ cee gis sa jëmm ji Mbàkke, noo ngi lay dagaan nga yeewinu si yeewin bu gën ngir ñu mën koo àndandoog yeneen mbokk taalibe ñëw, ndax ñun kat sa yéene ak sa bëgg-bëgg rek la ñuy topp.
Lu la neex rek la ñuy topp, xooluñu ci dara, xooluñu ci daraja, xooluñu ci aw tur, xooluñu ci dara. Ñun yow rek lañ bëgg, yow lañ sopp, yow lañ dëgmal. Amuñu ku la sut, amuñu ku la gën. Suñu xol bi jël nañ ko jox la ko. La ma la waxoon nag ni la jël nañ ay buum yeew ko suñu baat yi, fu la neex nga jëmale ñu fa Mbàkke. Te waxoon naa la ni la tamit sa ndaje bu njëkk ba ni la fii leen yem, buñ ko weesoo weesu la ko, ndax sa jëmm ji lu mu mënta am amul. Kon noo ngi sant mbokku taalibe yëpp, di sant mboolem section yëpp, di sant mboolem daara yëpp, di leen ñaaxaat bu baax nag ci kanamu sëriñ bi, ñu gën a farlu te gën a jubluwaat liggéey bi, ñu gën a jaajuwaat. Ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm, rawatina suñu mbokki soxna yi. Ay jàmbaar ngeen, gis nañ seen taxawaay boobu ba léegi, lépp rafet na, macha Allah. Yàlla na leen Yàlla fay yiw. Xam nañ ni toogaay bi yàgg na te jamono ji tàng na, waaye yéen a ngi toog dégg ko te jaayante ko. Li ngeen ciy wut te di ko am, Yàlla na leen ko sëñ Touba defal, Yàlla na leen ko Cheikh Mamadou Fadal defal. Fi may daanele nag mooy waa bitim réew, muy waa Europe. Am na ku fi teew ku ñuy wax Serigne Babacar Soumaré, moo leen fi teewal. Yóbbante woon nañ ma ci yow, mooy gone yi nga xam ne dañoo jaaroon ci yoonu Nicaragua bi ak gone yi nga xam ne dañoo demoon Espagne ak ñi nekk ci diwaanu Europe gi yëpp. Ñoo ngi sàkku ñaan bu baax Mbàkke, nga ñaanal leen bu baax ngir ay kayit yombu leen. Ñoo ngi sàkku tamit ñaan nga ñaanal leen bu baax ngir ay xéewal ak i teraanga yombu leen. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di yeewiwaat ñëpp, ñu dem ci jàmm, ñu delluwaat ci jàmm, te ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool. Nañ ko ñaanal mu yàgg fi lool ba mbooleem loo xam ne naal na ko di ko liggéey Cheikh Mamadou Fadal lépp mu yeggale ko. Kàddu yi nag amoon nañ yéene mu gën a jub, amoon nañ yéene mu gën a kawe, waaye xañ na coono liggéey bi moo war a kàddu yi demee nii. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di santaat mbokku taalibe yëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu topp ci ñaari baat rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, sëriñ bi, taalibe yi sëñ Fallou yi, soppey sëriñ Fallou yi, di aw góor di aw jigéen, bàyyi ko fu nekk. Am na ci ñooñ tey lañ mas a teg fii seenu tànk te bëgg a jariñu dongoo leen fi indi, dara indiwu leen fi. Te li ñu bëgg lépp Mbàkke am nga ko, sëñ Fallou jox na la ko. Tibbal leen ba ñu doyal sëkk. Li ñu bëgg nañu ko yóbbaale. Mbàkke ñaanal néeg bii ngeen def fii, mboolem ko bokk ci fondation bi, rawatina jigéen ñi nag, ndax ñoo leen ñett ci fuuf. Kon nag bu sëñ bi séddale du ngeen bokk ak ñoom ab cër, na ngeen xam loolu. Maam Cheikh Ibrahima Fall daana wax ne doo tëdd di nelaw kay liggéey nga ëppale ko, loolu munta nekk. Man li ma leen meree rek leen rek la, mooy fii laa juddoo, néeg bii ma bokkoon ci ñi am yéene defar ko, ngeen jógee ci fu kenn xamut ak seen copte ñëw defar ko. Yéen a soxor, yéen a soxor, waaye yal na leen sëriñ Fallou fay. Sëñ bi ñii def leen ay milliardaire, dañ bi ñuy ñëw saf nañ sàpp, waaye sàpp li leen bañ gën a saf lépp nag bu mu génn sëñ Fallou. Na ngeen tënku ci kilifteef, na ngeen tënku ci jaamu Yàlla, tënku leen ci bañ a tooñ, te ku leen tooñ ngeen jéggal ko. Ngeen jiital kii Yàlla jiital muy sëñ Fallou Jamil Diop. Sëñ Fallou neewa ne ki Yàlla jiital na ngeen ko jiital, kon nag nañu ko jiital ndax loolu la Yàlla dogal ci moom. Bu ngeen ko defee lu ngeen bëgg sëñ Fallou dana leen ko defal, ndax sëñ bi mbooloo mu ànd la bëgg. Waxtu bu nekk day wax ne nanuy diisoo, bu ñuy diisoo lu nu bëgg danañu jàppandi, ndax nee na ñaari kër yu denn ñiy diisoo di ñu ak ñi dul diisoo foo leen xool xàmmee leen. Kon nag nee na dee leen diisoo. Man waxuma kàddu sëñ bi, seen kàddu ak sama digg ak yéen ak sëñ bi laay wax, ndax sëñ bi li ñu bëgg moom yor na ko, nanu ko defal ñu yóbbaale ko. Doyewu ko dara, ndax sëñ Fallu ko jox ngir faj aajoy jaam ñi. Kon nag nanu ko jox ñu yóbbaale ko, sunu aajo yépp faju. Yéen ñëpp nag mboolem ko fi nekk na ne sëriñ aboom sëñ Fallu mii Yàlla na fi yàgg te wér, Yàlla na ngeen delluwaat ci jàmm te kenn bañ a xat bañ a damm. Kenn ku nekk na nga ñëwee woon fii Yàlla na nga ni delloo, te boo demee ku la xool Yàlla na ami xéewal, kookee ku mu xool Yàlla na ami xéewal. Kaddu sëriñ bi, sëriñ Moodu Abib, sëñ Abibu Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadel mi moo ko yor. Ñoo ngi nuyu sunu mbokkum taalibe ala Ablaye Diop Bisri, di ko sant di ko gërëm. Waxtaan wi rafet na lool ak Alaaji Njaay moom sëñ Fallu, Alaaji Njaay programme lañ ko gën a xamee, ak monsieur le maire Monsieur ak préfet ak sous-préfet ak son.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu.